Moo tax mu teg ci ne wa najidu cheikh alxadima yurakkizu ihtimaamahu fi lmaqaami al awwal ala wujubi al ictiqaadi fi anna diina inda Allahi al islam wa anna man yabtagi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu. Boo gisee sëñ bi lim njëkkoon a taxaw ci jëmbat ko ci xeli nit ñi moom ak di ca woote jëm mooy leeral nit ñi ne jenn diina mooy dëgg te ca la ñëpp war a dugg muy lislaam. Gisoo maanaam ci biir maanaam ba mu nekkee ci géej gi xasida yam fa def, gis nga woona ci ba tay yéefar yi nasaraan yi, tuubu lahu watruku taslisa wal adada, tuubu lahu yaa nasaara, ba wax ni bare bare ci wax ni am na ci. Ak na sax ci leen wax ne moom yéen bu ngeen nanguut a tuubit maanaam man ngeen a jàpp seen Yàlla ngeen di ko jaam, waaye nag bàyyi leen ñett geeg ñeent moom di bokkaale gi moom na dakk, wal tatrukul adada mi ngo. Bu ko defee gis nga day wax ne yaa saaili an ay diinin yustafa inda al ilahi haaka diin al Mustafa. Maanaam yow mi may laaj jën diine la Yàlla tànn bëgg ku ca jaar maanaam nga xam ne moom rek la Yàlla nangu, nga xam ne judul diine jeneen diine judul ñoom judul jooju diine wérut te Yàlla nangu ko te bëgg ko. Nee na diine jooju ji nga xam ne jenn rek la te Yàlla gërëm ko bëgg ñëpp jaar ci mooy diineel Mustafa, mooy islaam. Wax na itam ne ayqin bi anna diina inda Allahi islaamuna laa diinu di malaahi. Bul sikk, ayqin mooy amal kolluteef wóolu gu mat sëkk ci ne Yàlla moom diine fa sun borom tabaaraka wa taala mooy islaam rek. Diine ji nga xam ne am po moo ko lal muy tëgg ak pecc masan mooy yahud yeeg nasaraan yi nga xam ne ca biir jàkka yi seen jaamukaay Yàlla yi fa la ñu ne di def yu kenn xamul yoo xam ne kenn xamul lu muy tekk, diine yoo xam ni xëy na dañ dimbale nii ci kaw. Maanaam fi ne nun boo xoolee Sénégal fii li ñuy wax chrétianisme ba ci yahud juif judaïsme dafay tàmbali tasaaroo. Masalan man xam naa ay gox masalan yu bare bare yoo xam ni nasaraan yi dañ faa dugg ba jël fa ñu bare bare, te lañ leen jële mooy ceeb bi ñuy séddale ak diw ga xéwal yi ñu lay jox ni. Daa am xisa bu xaw a xorom loo xam ni sax xaw naa xorom, mooy sama mbokk bu baax si Abdou Xudoos ñaan daana ma nettali kenn koo xam ne ñoo dendoon place, lu may jaar ci tur bi xam naa ko, xam naa ay mbokkam ba léegi si. Kooka nag moo ko nettali ne ko moom baayam da doon ab Seex boo xam ne Sëñ Tuubaa ci moo ko seexal, waaye Yàlla dogal mu amoon dëkk boo xam ne ay séeréer la ñoo fa dëkk. Maa ngi jégalu ci kàddu gi, ay séeréer ñoo fa dëkk ci dëkk ba, mbokki sëñ Fallu kan ñoo fa dëkk, nga xam ne dëkk bépp ay taalibeem lañ. Yàlla dogal nag muy def at mu ne moom sëñ bi mu dem seet si leen. Bu ñu demee waa dëkk bépp ay génn kërëb kërëb ñu tertu ko ci buntu dëkk bi, dañuy ànd ak moom ba wëtiir am mu dugg ci wëtiir bi ñu gàttandu ko ba dalal ko yennoo berne, bu ngoonee mu sëñ bi ñibbiwaat ba déwén. Nee ci diggante boobu ndakate chrétiens yi ñi ngi fay ñëw, léeg-léeg ñu ñëw fi, maanaam kenn feebar ñu ñëw jël si ko yóbbu ko faje ko, léeg-léeg ñu ñëw indi dund bu bare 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 ay xéewal jox leen ko, seetle ko dëkk bépp, ñëpp sant. Ba benn bis ñu ñëw dajale leen waa dëkk bi ne leen yéen dañoo bëgg a laaj leen ci lu ngeen ne. Ñu ne ko noonu de noo ngi ci murit gi. Mu leen ñu gars yi chrétien neen yéen murit gan yéen de sëñ bi ci ay nax ci ngeen ne laa lay wax. Tàmbali neen di dajjati di wax di dajjati ba bañ fay jógee ci jotaay boobu xaajub dëkk ba dégg nga am dugg nañ ci chrétien. Nee na bi sëñ bi daataa delsi ca déwén sa dëkk bépp doon nañu ay chrétien. Sëñ bi maanaam maa ngi damay bañ jaar ci tur wi, nee na daal di at waxtu wa jot mu ñëw ak watiiram dugg si dëkk bi, waaye nee na mu gis kenn ñëw gàttandi ko. Moom sax nee na daa amutul seetlu, waaye buntu kër bu ci def nañ ci ab croix nga xam ne da ko seetluwut. Nee na mu ñëw ba ci borom dëkk bi mu wàcc. Ne borom dëkk bi itam jàmbaar ndax nee na wàcc na ci suuf, toog ci suuf, jox ko lal mu toog. Ne mu laaj ko waaw dëkk bi moom mbaa du fi xew, maa gisuma kenn.
Mu ne ko sëñ bi daa am lu la fi wut. Mu ne ko lu ma fi wut, loolu lu mu war a doon? Mu ne ko yaa fi ne noo ngi ci chrétien gi daal, noo ngi ci église gi, noo ngi ci église gi, ndax église bi moom dana nu dimbali te duñu laaj suñu alal. Te lii ma la wax ni maanaam sëñ bi ko defoon ay seetam mi ngi fi ba léegi masan, te sëñ ba sax man yeddu ma ko wax de, wala boog xaw ma man war naa ko yedd, waaye li ma bëgg a wax mooy masan ñee dañoo xamul lu rek murit. Ñaare bi itam indi nañ leen ay ndimbal, te nun dañoo fi ne ab sëriñ sax da nga xam ne sëriñ na la mënal fii tey balaa ëllëg, nga xam ne yow njariñ li teew moom nga toppi sëñ bi. Masalan loolu def gi ñu ko def suñu xel sax gi mu sax ci noonu moo niirul jafe-jafe yu bare bare bare, njariñ lu teew. Fekk noonu Sëñ Tuubaa topp wuñ ko àdduna, topp wuñ ko daray àdduna ci li ma loolu mooy li wér. Maanaam islam ak dëgg la goo xam ne Yàlla ci moom moo bëgg ñëpp jaar ci. Sëñ Tuubaa doon yi leeral yoon woowu ngir bëgg ñëpp jaar ci. Loolu topp gi ñu koy topp nun sunu intérêt la, benn intérêt nag waruñu ko cee Dakar. Maanaam njariñ liñ ci am mooy jaar ci giñ jaar ci dëgg, nekk ci islam ji wér. Loolu mooy li njëkk njariñ li ëpp. Maanaam lenn njariñul àdduna fi ne waruñu cee Dakar. Moo tax kon foofu des na ci dégg itam ne liggéey Sëñ Tuubaa boobee ba léegi mi ngi fi, te mooy islam ji anam gi ko sëñ bi jàngalee te mu leer naññ te gaaw lool ci àgg ci ngërëmul Yàlla. Murid yi seenub liggéey gis naa gisuma lu ci gën a kawe fexe ba liggéey boobu àgg fépp, ñëpp xame ko noonu, fexe ba murid yi ci ne njëkk a xam ak murid. Te loolu li ñu ko may mooy fexe ba mbindum Sëñ Tuubaa ñu delluwaat ci, ndax Sëñ Tuubaa bind na ci wàll yëpp, bu dee xam-xam ak lislaam ji bind na ci lu doy xam. Buñ ci yemee rek lii may wax ni gis nga ba ma dalee wax ba léegi génn ma bindu baytu Sëñ Tuubaa, te lu ci ne dinaa indi aaya di indi xadis di wax, te mooy lislaam ji rek. Parce que loolu buñ ci delluwaatoon rek dana doy sëkk. Sëñ bi itam dawut yem foofu, dara wax ne is kullu man daana bilaahu turida walil jinaani abadan lan yarida. Loolu Sëñ Tuubaa ko mooy képp koo xam ne diine woo nga wala nga nekk ci jeneen diine judul islam ji, dees na la dàq ca ci përëb ci pays suñu borom yi ak ngërëmul Yàlla, doo dugg mukk àjjana. Is kullu man daana bilaahu turida, dañ lay dàq sëñ bi, doo maanaam doo baaxle àjjana, doo fa dugg. Chrétien yi li ñuy baax baax yërmaane di jooy ak di joxe seen alal, loolu lépp du tax fi nañu dugg àjjana, ma Yàlla jégal. Loolu mooy li wér. Maanaam jullit bu tabe, yéefar bu tabe, mën nañ ko defaral fene ci maanaam deegu gaaw lañ ko koy fayee li ñuy wax. Xanaa muy yéefar boo xam ne yëgut ne islam am na, kooku moom laxaraf la jëm. Waaye bu dul loolu lu mu baax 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 du tee ñu du mu dugg sawara, ndax nekkul ci dëgg. Loolu mooy jafe-jafe. Moo tax suñu wax ne is kullu man daana bilaahu turida bilal islam bi diinin gayril islam, da nga am turida walil jinaani abadan lan yarida. Yal na Yàlla musal ci loolu. Loolu kon boo seetloo sëñ bi li mu doon yeesali diine, loolu moo ci jëkk, mooy leeral nit ñi ne dëgg gi fii la ne. Xam nga nit ki nga xam ne dafa jóg ni faw mu jaaxle, chrétien yaa ngi fii yor seenu mbaax, ndax chrétien yi moom Yàlla ci moom moo leen seeral ne seen xol dafa gaaw a tooy. La tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu alyahud walladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasara dalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbiruna. Dañuy woyof te mën na leen dimbali itam, woyof googu noonu mën na leen dimbali, maanaam seenu mujj ñu tuub wala Yàlla nangul leen, Yàlla yërëm leen ñoom ñëpp. Ndax Sëñ Tuubaa daana ñaan Yàlla yërëm ñëpp, ndax mën nañu dem ba seen mujj dund ñoom ñëpp ñu tuub. Buñ sañoon daal ñëpp dugg àjjana, àjjana moom wax dëgg Yàlla buñ sañoon ñëpp dugg ci. Waaw, Sëñ Tuubaa loolu moo doon doxinam, mooy ñëpp doon da leen doon ñaan yërmande, Yàlla yërëm gaa ñëpp. Waaye nag Sëñ Tuubaa moo ne moom dëgg gi moom mi ngi ci lislaam. Diine joo mën a ne, diine li ñu bari bari genn dëgg, dëgg gi moom fenn la ne, dëgg du doon ñaar wala ñett, maanaam dëgg gi fi mu ne mooy ci islaam. Wa fi lmaqaami saani ala anna Muhammadan rasulallahi xayrul mursalina wala rasulullahi xayrul mursalina wa xaatamu nabiyina. Wa fi lmaqaami saani Ala anna muhammadan rasulallahi xayral mursalina wa xaatiman nabiyina mursalun ila nnaasi kaafa. Sëñ bi ni mu daa leeral la ne dëgg ci lislaam la ne, da ko daa booleeg di leeral nit ñi ne yonente bi Yàlla da ko yónni ci xeet yëpp. Du woon yonente arab yi wala waa Makka wala waa réew sàng wala waa réew sàng, nit ñëpp la ko Yàlla yónni. Loolu wax na ci lu bare bare bari. Wax na ne arsala bil qur'ani xayra mursali hudan wa rahmatan wa xayra munzali li jumlatil xalqi musaddiqan lima min kutubin qad unsilat taqaddama. Ya ayuha alyahudu wannasara kunu li xayri mursalin ansaara tuubu ila al ilahi watlubu lhuda minhu taala bittibaaxi ahmada. Azka salaatihi maa salaami alayhi bil ali wa bil kiraami min sahbihi wattabiina summa man tabiahum bil xayri fi kulli zaman. Mooy dafa wax ne Yàllaa ko yónni moom yonente bi alayhi salaatu salaam, jox ko alquran, jox ko itam ak njub ak yërmande, yabal ko nag ci mbooleem nit ñépp, mbooleem téere ya ko jiitu woon nit. Yonente bi alayhi salaatu salaam saxal na la ca nekkoon te Yàlla wax ko. Moo tax sëñ bi da ca daa teg ne yéen yahuud ak nasaraan yi maa ngi leen di woo, koonoo li xayri mursalin ansaara, maanaam ñëw leen di nga am jébbalu ci yonente bi di ko jàppale ci diineem ji te bàyyi loolee ngeen ne. Loolu sëñ bi wax na leen ko ba tey, tuubu ilallahi, tuub leen ñëw, watlubul huda minhu taala bittibaahi ahmada, ñëw leen tuub dellu si ci Yàlla di sàkku njubug suñu borom ci kaw nag topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax keneen ku ngeen mën a topp rek da nga am yéen ci réer. Loolu wax na ko yahuud yi wan nasaara. Loolu waxin yu bare bare ci mujjug téere bi danañ ci indi yeneen wax yu bare bare.